Seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll moo dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaanal Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, dolli ak wéram. Di yëkkati ay kàddu yu gàtt yu jëm ci mbirum lii di nuru balaa wala mbas wala nattu bu tege ci kaw àdduna bépp. May wax nag ci sama pas-pas te jortu ne murit yépp fa lañ war a nekk, ndax Sëriñ Tuubaa moom da nga koy gëm, baa nga yaakaar ko, baa nga wóolu ko. Def na lu ko nit gëme, def na lu ko nit yaakaare, def na lu ko nit wóoloo. May laaj àdduna nag, wala boog ñun ñi jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, ndax sunu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa dañoo gëmut lim wax, wala dañ ko wóoluwut, wala nan la demee ba tax jàngoro ji nga xam ne wax nañ ne feeñoon na ca Siin, te ñu wax ne am na Sénégalais yu nekk Siin te ba dalu ba fi mu ne dalagu leen, ñu koy tegtale, di ko joxoñ, di ko joxoñ ba indi ko Sénégal, joxoñ ko ba indi ko Touba. Ma xool ci benn site internet mu wax ne Serigne Mountakha nee na nañ arrêté mbooleem daje yi ba jeneen jamono. Kooku day lim bind, xanaa dégluwul déclaration bi Sëñ Mountakha bi Serigne Cheikh def wala Cheikh Mamadou Bachir. Sëñ Mountakha moom naka jekk dafa baaxoo woon bu jógee Poroxaan day fatu ba ubbi, mu ñaan ne nañ ma may ba mu fatu. Kon loolu ki ko bind na delluwaat ca ab sitam mu dind ko te xam ne du waxi Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa li mu wax, Sëriñ Cheikh mu Sëñ Abdou Latif wax na ko. Bi ci des nag mooy murit yi, maa ngi ñëw ci yéen. Màggalu Kazu Rajab moo dëgmal. Màggalu Poroxaan moom wan nañ ko ginnaaw. Benn murit du ne Poroxaan laa jëlee jàngoro sàngam, lu weesu am soj. Bokk yi, soj ak siburu ñoo nuroo, te comme jàpp day téye say tenqo. Tubaab xamut siburu, ca loolu mooy grippe. Lii daal nit ñi weesuwut ab grippe képp, du la neen. May wax nag murit yi nga xam ne Kazu Rajab dëgmal na, ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon boromam subhaanahu wa taala na ko: "Yàlla, aaral ma sama dëkk bii te aaralaale ma lépp, wajxal xarimanan xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan daamina." Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy aar Tuubaa di aar murit yi, booba sañcagut Tuubaa, murit yi amaguñ. Te digganteem ak borom subhaanahu wa taala lam fa ñaan la ko Yàllay may. Damay joxe misaal ci luñ teg suñ bët. Balaa bi gënoon a gaaw te doon balaab saayir, nit ñëpp di ci teg seen bët, moo doon njéeréer yi. Am na at moo xam ne njéeréer yëpp dajandoo ñëw ci réew mi ba ko yàq. Ba Sëñ Fàllu déggee, benn njéeréer la ci jàppalu, benn njéeréer. Ba mu jàppee njéeréer ba tifli ca njéeréer ba, ba mu naawee fu am njéeréer seen nekk ci Sénégal, topp na njéeréer ba génn réew mi. Sëñ Fàllu moomee nga xam ne moo dàqoon njéeréer yi, moo woote Kazu Rajab, moom la ñuy màggalal. Xanaa balaa bi moom tëf, Sëñ Fàllu mooy naan na am mu am, du am du am. Xanaa bu ñu ameem tiitaange ci balaa bi ba màggalu Kazu Rajab di dëgmal, ñu war a rafet njort ci ne bu ñu ñëwee ci màggalu Kazu Rajab gi ci ñaan ko Sëñ Fàllu mu saafara ko. Loolu yaakaar naa benn la ci. Beneen bi ci topp, kenn nattabliwut ne Sëriñ Abdul Xaadir nekkoon na ci ab néeg, ay yamb ne ca néeg ba. Ba Sëriñ Abdul Xaadir ne surtout bëtam ca yamb ya, ba mu leen xoolee, yamb yépp àndandoo jiitle génn ne ba abal ko. Kon dama leen di xamal ne nan gëm Sëñ Tubaa te wóolu Sëñ Tubaa te yaakaar Sëñ Tubaa te doyloo ko, te xam ne jàngoro jii du yàgg mukk bañ dégg ne rey na murit, du rey sax ab jullit ci Sénégal gii. May wax nag ne tubaab yi de seeni pexe àgg na ci bis buñ teree ne jullit yi buñ jaamooti Yàlla, te bokk na ci tere julli ajuma, tere umra, tere aj Màkka, tere màggal yi, activité yi diine yooyu ñuy def, bis buñ ko teree bañ bàyyi ko, na la wóor ne nasaraan jekku nañu te luñ bëggati ci ñun danañ ko am, ndax lenn ngànnaay lañ am te mooy ngànnaay li ñuy jaamoo Yàlla. Sëriñ Tuubaa ci Ceyeen Jolof bi tubaab yi jaaxlee ci moom ba jël décision bi ñu laajee labbe bi gën a rëy ci ñoom bari xam-xam, daf leen ne li feek diggam ak Yàlla doxu leen fi, du ngeen ko mënal dara. Lu feek doxu leen diggam ak Yàlla, du ngeen ko mënal dara. Boobee la tubaab bi ne kon nañ ko indi Njaaréem ba muñ moom buñ mënta dox diggam ak Yàlla it, njabootam gi ñu fexe ba seen bët yi gis lu naqar Yàlla, wala seen làmmiñ wi di ko wax, wala seen nopp yi di ko dégg, wala ñoom ci seen bopp ñu di ko jëf. Kon ñun lenn lan ñu mën a gañee mooy fexe ba dox suñ digganteeg suñ pas-pas. Te damaa dégg jàngoro ji ba mu jógee ba fi mu ne, mbooleem kuy wax rek attaqué woo nit ñi, pas-pas ngay attaqué. Mooy nañ arrêté ndaje yi, jullit ajuma. Ab jullit boo ko teree jullit ajuma, lan nga ko digal? Te julli di farata, sun Borom subhanahu wa taala santaane ko ba àgg ci ne nit ki sax bu feebaroon ba ne lacc, nga xam ne feebar bi da koo gañe, julli du ko wàcc. Ñu bëgg la ne tere ak julli, bëgg ñoo tere aj Màkka gi nga xamante ne bii Ponki lislaam yi ci la bokk: iqaamu salaat, itaau sakaat, sawmu ramadan, hajjul bayti lañ wax. Bëgg ñoo tere umra, nga xam ne siyaara ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ ñu ko teree. Bëgg ñoo tere nag ñëw Touba. Ñëw Touba mooy leen daje activité yoonu murit. May wax jullit yi, di wax murit yi, di wax taalibe yi Sëriñ Touba yi, màggalu Kazu Rajab, buñ ne woon ku ko màggali dee sax, murit yëpp dañoo war a màggali. Buñ ne woon ku ko màggali dee, dañoo waroon a dee ci yoon wi bañ xam ne Sëñ Touba jaral nañu ko. Rawatina ak mu wóor ma ne ku ñëw Kazu Rajab, ku ñëw Touba, jàngoro ji tàggoo, jàngoro ji moom doo ko, da nga koy dégg waaye doo ko gis. Kon mbokk yi, seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll mi ngi jox rendez-vous ñëpp 21 ci weeru tubaab, di la 21 dimanche, ci màggalu Kazu Rajab goog Cheikh Mahamadul Fadal gii. Ñu xam ne mbokk yi, tiitaange li lii di le 22, le 22 dimanche, di le 22 yemoo ak 26 ci weer wi, di màggalu Kazu Rajab. Bis boobu la Yàlla rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko ci kaw, jox ko julli yu juróom. Bis boobu yi dëgmal, ñu bëgg a dox suñu digganteeg julli yu juróom, nañu leen lànk ba wut ku ñuy lànkale. Te nag delluwaat, Serigne Touba génn na ay xasida yoo xam ne waxuma la jàngoro ji nekk Touba wala mu nekk Sénégal wala mu nekk Afrique wala mu nekk Europe, waaye mën nañ cee xettali wala ñu nekk Siin. Sëñ Mourtala, sëñ Muntaxa génne na ko: yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin safihi ummatihi fil badi wal xadari. Ba xasida ga jeex. Génne na geneen xasida: allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu su kanafin wa waaxi wa nahnu fi kanafihi lmanihi min kulli charrin wa adan zanihi mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayril anami muntahan wa mubtada. Sëñ Tuubaa teg ci ne man qaalaha, koo xam ne jàngoo ko fii samanil wa bàyyi ci jamonoy balaa, amanahu llahu min al balaa yi, suñ borom dana la musal ca balaa booba. Ndax dañoo gëmut li sëñ Tuubaa wax? Lu tey ñu delluwaat ci xasida yi sëñ Tuubaa yi, ñaan yi sëñ Tuubaa ñaan ci luy musal ab nit ci balaa, mi ngi na xus. Kon mbokk yi, nañ leen jàpp ne lii ñuy wax nii doon néew ma amut, waaye bu amoon it tubaab yi laqu nañ ci biir ngir dox suñu diggante ak suñu pas-pas. Loolu nañ ko lànk te doyloo sëñ Tuubaa, wóolu sëñ Tuubaa, te xam ne it sëñ Muntaxaa moo ñu gën a jege Yàlla, moo ñu dàq jaamu Yàlla, moo ñu gën a setub xol, moo ñu gën a rafet njort, moo ñu ëpp yaakaar. Ca moom lañ doyloo ba jiital ko ci sun kanam ci ndigalul coobare sun borom ak ndigalul sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moomu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxal na boppam ci ne jàngoro ji moom, pas-pas bi mu ci am mooy du gaañ kenn, du lor kenn. Kon nag loolee ci sëñ Muntaxa am te ñaan diggam ak borom subhanahu wa taala ba Yàlla may ko ko, nii màggalu Poroxaan sedde, ni la màggalu Kazu Rajab di sedde, ni la màggal yi topp ci ginnaaw yépp ba bañ a àgg ci koor ga, lépp noonu lay sedde. Kon seen bokkum taalibe Fallou Galass Syll lii rek la ci doon yëkkati ay kàddu, di delluwaat nag di waxaat site bi bind ne sëñ Muntaxa tere na ndaje diine yi, nee ko tooñ na yoonu murit, tooñ na sëñ Tuubaa, tooñ na sëñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa waxut loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.